Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Yéen mbokk yi topp chaîne YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellusiwaat tey ci tomb yoo xam ne am na solo, nit ñi danañu ci mën a jariñu bu baax a baax, ak mbokk yi koy bàyyi xel waxtu nekk. Tey nag dinañu ñëw ci mbiru tabia yi nga xam ne moom lañu daan ànd. Dañuy njëkk a jël rek tabia ki nga xam ne moo nekk Ablaye Njaay. Moom Ablaye Njaay moomu kat, tabia bi nga xamante ni moom la am dafay nekk maa iyu ndem som na Yàlla, maanaam ndox moo nekk étoile moo Ablaye Njaay moo nekk tabiam, waaye nag étoile bi dafay nekk xamar, mu xame ko noonu. Bu ko defee moom Ablaye moomu baax na ci moom mu fonk saraxe diwlin, baax na ci moom aussi mu fonk saraxe suukar, baax na ci moom aussi mu fonk saraxe xaal. Yëpp bu ko dee def, Yàlla mën na jàppandal lu bari bari si moom, Yàlla mën na changer dund gi ci bari. Donte moom nag dafa fës, moo tax cat daf koy sonal, yaakaar buy tas daf koy sonal ak yeneen jafe-jafe yu mel ne, waaye lu mën a xew rek baax na ci mu fonk yooyu nga xam ne moom laa jot a wax ci sarax. Mu dolli ci nag mu xam ne moom heure yi may bëgg a wax baax na mu fonk ko ngir lépp lu muy tàmbali te bëgg mu am réussite, waaye réussite totale, am mujj gu rafet gu am solo, moo xam place la bu muy taxawal, moo xam kër gu muy taxawal, moo xam soxna su muy dugg, lépp daal balaa muy def démarche jëm ca baax na mu dàkk heure yi. Heure yooyu nag ñu njëkk indi dimanche, ñu ne baax na heure am 10 heures la, étoile am bi boobu lay génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Donc bu dee lundi bi nag moom moo gën a baax ci moom ci jour yëpp. Li tax loolu nag mooy lundi étoile am moo aye, donc bu 7 heures jant bi di fenk rek étoile am day ñëw taxaw, bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Donc kon lundi moom bis la sax buy neex lool ci moom. Bu ko defee nag mardi bi kon moo xam ne mardi étoile am bi ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafay génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Mercredi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Donc jeudi mu ngi génn incha allah ndem soob na Yàlla une heure, benn yoon boobu lay génn. Vendredi 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, moo xamee ko noonu. Samedi nag moom mu ngi génn une heure, benn yoon boobu dong lay génn. Donc kon Ablaye Ndiaye mu góorgóorlu ci te xame ko noonu bu baax a baax. Bu ko defee heure yi ñuy wax ci naan étoile bi heure bi lay taxaw, souvent ñu bari di ci poser question, mais heure yooyu dafa baax boo yoree saafara bu moo xam ci wàllu ubbeeku la wala leneen, boo koy sangoo nga dàkk heure yi ñu wax daf ci baax. Daf ci baax tamit nga dàkk ci sarax yi heure yooyu. Dafa baax aussi heure yooyu ñu wax lépp looy tàmbale nga dàkk heure yooyu ñu jot a wax ak yeneen mbir yu xóot yoo xamante ne nii moom moo ci nekk incha allahu ndeem soob na Yàlla ñu xame ko noonu. Donc li ci dolli ko rek mooy ñu ñëw ci ki nga xam ne moom moo ci topp te moo nekk Umu Xayri. Alhamdulillah, alhamdulillah, jërëjëf Sëñ Tuubaa. Ki nga xam ne moom moo ci topp moo nekk Umu Xayri. Bu ko defee moom Umu Xayri moom kat mu xam ne tabi'a bi mu am dafa nekk ndox moom aussi, waaye nag étoile bi moom ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafay nekk xamar moom tamit, waaye nag moom juróom-benneelu position lay doon la nekk ci ñi seen tabi'a doon ndox. Mu xamee ko noonu juróom-benneelu position, ki njëkk a wax ñetteelu position la nekk. Bu ko defee moom mii nag Umu Xayri baax na ci moom mu ut lu mel ni maanaam gasoil wala essence, jënd ko jox ko ay baykat, maanaam sarax ko baykat yi utiliser maanaam wàllu moteur yooyu di ci arrosé. Baax na tamit muy saraxe li ñu tuddee jën, maanaam boo xam ne da koy jënd noonu ca marché bi rek saraxe ko. Baax na aussi muy saraxe guro su ko mënee.
Baax na tamit muy saraxe suukar. Yi yëpp daal moom Umu Xayri bu ko dee def, Yàlla mën na yombal mbiram, mën na jàppandal yu baree bari ci moom. Te mu fonk tamit aussi colka gu bleu wala peinture, maanaam lu bleu, loolu baax na ci moom. Waaye nag ala kulli xaal, lu mën a xew moom, mu xam ne étoile am bi moom dimanche 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 17 heures. Altine 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Mardi mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Mercredi mu ngi génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu ci 3 heures. Vendredi, jeudi mu ngi génn 1 heure, beneen boobu lay génn. Vendredi nag moom 9 heures lay génn, bu demee day dellu ci, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 16 heures. Samedi mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Kon mu xame ko noonu te góorgóorlu ci bu baax, incha Allah, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Boo defee bu ñu jugee ci loolu, ñu teg rek ci benn mbir boo xam ne nit ki dina ko mën a jariñoo ci wàllu ubbeeku. Loolu moom dina baax lool, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Ndax bokk na ci li nit ñi gën a di laaj lu jëm ci wàllu ubbiku yooyu nag. Xëy na xam naa moom bu nit ki nangoo liggéey rek, bu ko defee Yàlla dina ko dimbali. Waaye tëdd di nelaw rek moom, yooyu moom taxut nga am dara dal. Faw rek nga góorgóorlu kon nangoo liggéey. Bu ko defee nag, buñ la joxee, boo jëfandikoo ubbiku, dina la jariñ lu baree bari. Bu ko defee bii nag dina laal li ñëw tuddee secret miftaaxu rahma. Waaye lu mën a xew rek daal, da ngay jël alam nashrah laka sadrak, saar woowu ngay jël, aaya boo jot nga dugal ci wajaaltu lahu maalan mamduda ak lii nga xamante ne ni moom mooy rahmatullahi wa barakatuhu aleykum ahlul bayti innahu xamidun majidun. Rahmatullahi wa barakatuhu aleykum ahlul bayti innahu xamidun majidun. Ma baamu ko: rahmatullahi wa barakatuhu aleykum ahlul bayti innahu xamidun majidun. Loolu ngay dugal ci aaya alam nasrax yi ak wajaaltu lahu maalan mamdudan ba saar wi jeex. Bu ko defee nag, alam nasrax yi yaa ngi ciy bind 10 alam nasrax ak ñeent di limu wahaabu. Wahaabu mooy tur Yàlla woowu di firi ki nga xam ne mooy kiy maye, kiy joxe wërsëg yi, noo ko mën a tudde noonu rek. Bu ko defee nag, soo noppee saafara soos, da nga koy jël utiliser leket. Ngay jël leket, mooy leket yomb yooyu, moom ngay def saafara si. Daal di nag wut ñetti parfum yu amul alcool ak suufu marché. Bu ko defee nga def ko ci di ko sangoo.